Ami nee na du la seetaan nga fi ñaaw. Wax na ko télé, wax na ko rajo, kuy ñaareel jógal jaay. Nee leen kuy ñaareel jógal jaay. Nee leen kuy ñaareel jógal jaay. Nee leen réew mi ñaareel yee ko moom. Réew mi ñaareel yee, kuy ñaareel jógal jaay. Ami daal.
Bousso, waaw, Thierno Diame Bousso, kii nag la Sénégal yépp doon wër. Kii nag mooy ki nga xamante ne soo jaaxlee, boo ñëwee ci moom, mu daal di lay fajal sa bépp coono boo xamante ne jaaxal na la. Waaw, déglul, dama ne kii li nga xamante ne moom moo di mbirum impuissance sexuelle, maanaam góor bu tële ba mënuloo dara sa soxna, kii moo ci gaaw. Wala nga xuloog sa jëkkër, xamuloo nooy def, dama ne Serigne Thierno Diame Bousso mii am na loo xamante ne bu la ko defalee, boo ko jëfandikoo, mënoo tëdd ci lal sa jëkkër waxul ak yow. Xamante ni amaguñu jëkkër, maanaam jigéen yi nga xamante ne dañoo bëgg sëy te xamuñu nu ñuy def, du murit boo xamante ne mu ngi ci biir wala boo xamante ne dafay feeñ, mu sonal la lool, ñëwal seet si gaaw kii di Serigne Thierno Diame Bousso. Dama ne kii moo ci aay, kii mooy ponkal mi.
Jarmay lenge njulo manjay, jarmay lenge njulo manjay, jarmay lenge njulo manjay.
Su baby, li nga def. Yow ni nga relaxé moo man moo ma gën a sax ci yow, man ni nga relaxé nii.
Sénégal dafa tàng de.
Si yow mënoo cee xam dara, ñun ñuy xëy di nangi nangi ci naaj bi ñoo ci xam dara.
T-shirt yi rek moo lay arrangé.
Lan mooy arrangé?
T-shirt yi rek.
Ah, mais des fois nag nga ci laal yu ndaw, xam nga yooyu tam da ci am solo quoi, au ngaalu yi. Ah, man de moom wax dëgg Yàlla moom sama avis laa lay wax nii. Xam naa nit ki moom boo ko bëggee moom di nga jéem a dox ci lu ko neex wala.
Ok, yu ndaw nga bëgg.
Yu tuuti. Ay toog.
Dinaa la ko.
Mais keroog yow noo dundee mayga bi?
Merci. Moo xaj bi keroog maa doon essayé defaraat mayga bi.
Essayé lan?
Mayga bi. Brochette, pomme de terre bi ma baxal. Jëm jënd sama poobar doom dëbb. Jënd xorom dëbb. Baxal yow defar saaf affaire bi ñëw teg sama plat, def naa kii bi moutarde bi ak yëpp. Waaye guy lekk moo ko.
Waaw, kii man waaw, damay bëgg a jommi wala yow ba doo mujjee sant Kayta.
Non, loolu dafa grave.
Yow 100 ans quatre dimanche doom guu boobu.
Waaw, ñoom nan lañuy def bay am?
Ah, mais ñoom seeni pool teg tegaat bi rangé bi rek dem guu, waxuma laa ñu war a saaf.
Ñuy delluwaat boobu moom j'ai adoré.
Fooy dellu?
Duñ demal may.
Kon nag may nga yaa ngi koy bëgg a def ceeb de, du ceeb de.
Damay dem de. Mayga mu bàyyi ma ko yi may waxoon kii lañu waxoon mayga, découvrir naa mayga bi man moo des.
Plage.
Plage.
Mais nag plage tamit, mais nag plage tamit kaa ñu wax bala ñu dem ci folio, mais plage tamit bu ñu demee duñ sangu de, dañuy dox doxantu noonu rek.
Lu tax xanaa fi amul sangu?
Non, man moom mënuma géej.
Léegi amul problème, folio bi moom a gën a intéressé que plage.
Yow yaa ngi ci woo folio ba léegi.
Non, c'est juste que j'avais pas compris l'autre jour bi nga naan ay kii nu muy demee.
Ah, simb.
Non, mais simb.
Masque wu def ay masque wu nii. Ñun ay temps bon bi ma ci nekk quoi man xam nga fël-fël, xam nga fël-fël. Fël-fël dañ ko daan def ci ceeb comme genre pëndaxu, comme genre pëndax bu xonk la woon quoi.
Comme mu nekk genre peinture quoi.
Moom laa daan jëndi marché.
Ok.
Def ko, def ci ndox, laal ci benn pot, xam li ma la laal sama kanam.
Ah, nga dessiné sa kanam.
Dessiné sama kanam.
Léegi day am ay déguisement ak yooyu.
Da ngay sol déguisement, des fois ñu jàppale temps armomin, yow da nga naan su ma nee armomin da nga naan gin cag.
Attends, gin cag.
Waaw.
Ok.
Armomin gin cag. Gaay moomin gigi sa gin cag noonu nga koy jàpp.
Léegi Attends, attends, danga may wax ma kii parce que après danga may wax ne nan nga doon def.
Non, man ma xawoon fii, xam nga tey sama zone bi day métti, tey damaa xaw a def faux pas liggéey.
Mais dinaa almumin gin cag Fii nii te duma wax yooyu noonu.
Waaw, mais nañ ko bàyyi beneen yoon tamit.
Mais même boo toogee di ma wan sax geste yi rek ma xam.
Xam nga tamit salle bi tamit seen kër fii, xam nga waru def bi.
Kon yow kon bëggoo parce que moom bëgg dama bëgg.
Non Waa jàppal temps su ma nee armomin da nga naan gin cag. Gigi sa gin cag, xam naa day gaaw doo ko mën nag.
Léegi dinaa ko mën benn par benn laa
Acca armomin gin cag ar gaay moomin gigi sa gin cag, nga tànk bi noonu ngay sànni nag di ñëwaat. Fii bàyyi ba ñu am espace, yow foog ma wuy ma Dinaa la harmonie, bàyyi ba ñu espace.
Yii fii foog nga almominal ma. Yii bëgg naa loolu.
Wuy ma, dama ne wuy ma, harmonie bi nii Sénégal ñëppay nangu ci harmonie sa wuy ma, man maa moom harmonie instant bi da nga mer.
Meruma de, franchement nag j'adore être avec toi.
Waatal.
Bilaay, parce que xam nga dem stress bi amoon si kër gi, tu me fais rire, lu bëri da ngay tax du ma ko xalaat.
Non, yaa ngi may kontaan loolu nag, aw ma sama xol moo gaaw seet tamit.
Non, sérieusement nag j'adore être avec toi.
Bëgg nga toog bañ a delluwaat.
Ma dellu.
Sonia, ça va?
Ab Saliou.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va bien.
Julio.
Sofia.
Yaa ngi toog fii.
Maa ngi toog fii. Waaw, maa ngi laajte de.
Kon yaa ngi ci kaw?
Waaw, maa ngi woon ci kaw.
Lu bees, yaa ngi ci jàmm?
Ça va.
Maa ngi jégalu de, xam nga rek. Mooy loolu.
Non, grave.
Maa gis kii rek, xam nga.
Yaa toog ne sama rakk ji.
Waaw, gis nga moom de moo ngi nii.
Prends soin d'elle.
Hein?
Ma ne prends soin d'elle.
Non, yow bul sa na sa xol sedd.
Je peux te faire confiance.
Bu lam dalu la metti.
Ah waaw, baax na.
Géré.
Dénk nga ko mën a dénk. Waaw booy.
Nakam?
Kon yaa woon fii?
Waaye maa ngi woon ci kaw.
Tey muucu, maanaam muucu sax. Maa ngi jégalu booy. Kon yaa woon ci kaw fii?
Ma ko faale kay.
Maa ngi woon ci kaw.
Waaw, kon baax na, comme yaa woon ci
Maa ngi ñëw dem Soña.
Doo toog ab saa.
Non, baa ma ñëw daw.
Ok, à la prochaine.
Mais génne kaa ñu faxas.
Faxas jëm fan?
Ñibbi.
Yow soo yow tey ngaa tàllal ba da nga ma fi andi woon. Bàyyi ma fubal ba ci kanam, man prolongation ma de.
Ok, ci kanam.
Waaw, rafet na, yow nekk si jàmm.
Xool du nit quoi, way.
Non, li nga sonn de balaa Sofia di la baal. Kii amul jom nag, man muucu jaaxal na ma quoi.
Keneen ñi baal?
Muucu mi.
Incha kii bañ ko baale kañ la?
Kan lañ baal?
Jubóo nañ.
Kii sañ nañ kaa baal te man du ma ko yëg.
Kii ñëw ba fanaan.
Fanaan fan?
Sérieux, yëgoo ko?
Est-ce que juwaaloo ko?
Ñëw nañ fanaan def ambiance.
Ah, man dinaa xam lu ma ci wax, jubóo dafa neex tamit de. Waaw, mais man tamit kenn laay fanaan si tamit.
Fooy fanaan?
Fu may fanaan feneen fu dul fii?
Man ak yow nañ def tempo tempo.
Tempo tempo mooy lan?
Mais man ak yow ñu ngi soog a commencé.
Ay waay, man booy damay gën jël de.
Fii gën jël a gën peel amu fi.
Man nag sama relation gën jël da ci am bu baax. Doxaanante gi daa war a biir. Est-ce que may dégg?
Xam nga kañ la doxaanante bi di biir? Ma yow dese na la deux étapes, plage ba ak folion bi.
Léegi man ñaari étape yooyu bu moo ko def moom du ma fanaan si. Kon dinaa simb ba dog. Ndax fanaan jaral na ma loolu, dinaa simb ba coo jubul.
Voilà.
Am benn problème.
Kañ la ñuy dem plage?
Ça dépend ci yow.
Jarmay lenge njulo manjay. Jarmay lenge njulo manjay. Jarmay lenge njulo manjay. Nawo naw na wuri ndomba.
Waaw, Abdou.
Nijaay.
Naka nga def?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Ah, tey de moom dama fi ñëwati woon, waaye day am loo bëgg ñu waxtaane ko. Dama am daal lu ma dégg, bëggoon daal am ci lu ma leer. Dama dégg daal sa kër daal léeg-léeg danga koy bàyyi dem te kenn du xam foo nekk.
Nijaay, wax jooju la Ami wax day waxu jigéen la, ndax man ni mu amee droit ci ay, noonu la Sofia amee droit aussi tamit ci ay. Te umpali woon ni keroog bi mu fi jógee dem kër Sofia, bi ma fa demee tamit moom xamal na ni ma baal na ma. Te tamit yoon la mu soxla ma, ma dem fanaani foofu comme ni may fanaanee ci Ami. Loolu doo nga fi indi wax ji de, du leneen.
Ah, loolu de moom soxna moom ku ko am ma dem fanaani fa, waaye nag sa kër moom danga ko war a yore ci anam boo xam ne daal ci màndute lay tege. Mooy fi nga jóge war nañ xam fi nga jëm, ndax foofu itam jabar la. Loolu nag moom daal mooy li ma ci jaaxal daal.
Waaw, loolu tamit dëgg la de, ni nga waxee nii de, wax dëgg Yàlla Ami yëgeewu ko noonu.
Ah waaw, Ami daf ko war xam, ndax borom kër am na droit nag di fanaani kër soxnaam, waaye nag dafa am droit nag di informer soxnaam. Te Ami soxna la, Sofi soxna. Te sax am na lum daal lu ma seetlu daal, dafa mel ni daal ba nga juboo ak ñu fi takkee soxna Ami laa gis daal yëg commencé yëg sa problème ak Sofia. Bi problème amee ak diggante sa diggante ak Sofia ci la Ami amoon jàmm. Waaye daal ñoom naan daal dafa mel ni daal équilibre boobu daal xaw na manqué. Te équilibre bi nag yow yaa ko war a assurer. Du boo demee buñ la xëccee fenn rek nga dem, loolu dafay manqué loo borom kër ci këram. Nga am na loo xam ne lii warul génn ci gémmiñu Ami jëm ci si yow en tant que borom këram, ndax wax ju mu xam ne daal layee fanaan sa kër jabar daal warul doon lu tax sa jabar di la manqué de respect. Te loolu daal bëgguma daal muy répété wu. Loolu nag Dafa mel ni dafa sama xel dafa am ci fu mu dem, ndax sañu borom mi xam nit, bind góor bind jigéen, yemale leen ci njaamu giñ ko war a jaamu. Su jëlee jigéen tere la ko góor ci mu yor ko ñaaram ba ñettam ba ñeentam, def na nag dafa lum ca soxla, mooy màndu tegu tax ñu yëg ne daal yow yemale nga seenu nekk ci sa wet. La ne ci xol nag, sañu yonent nee na mën na nëbb ni xol nëbboo ci dënn, waaye nag war nga am nag nite góor gu tax ñoom ñaar nga mën leen yemale ci sa ay, ñoom ñaar ñu xam ko. Boo génnee ci kër gi mu xam ne ci kër gële nga jëm, boo jógee ci kër gële mu xam ne ci kër yi nga jëm si. Loolu nag ma sañoon daal nga bàyyi ci xel te xam ne daal am na ñoo xam ne jàpp na leen ba Yàlla nee na sax bu ñu sañoon moom ñu dem fekki jigéen ju ñuy jaay ñu jënd ko, ndax dafay mel ni daal mérité wu ñu yor ñaari soxna ci kër. Lu naqari sëñ borom la nag. Kon nag loolu man en tant que ndijaay bëgguma nga àgg fa ci doxalin ci biir kër. Li yàq kër yépp loolu ci la bokk, ñàkk màndu ci ñaari diggante ñaari soxna ñu la ñëw, te yaa ngi war a waajal yeneen ñaar yu war a ñëw su fekkee loolu Yàlla dogal na ko. Nag loolu daal bëggoon naa nga bàyyi ci xel.
Waaw nijaay, li nga wax dëgg la de, waaye xanaa des fois sunu mbëggee la ñuy jiital rek ak sunu xelu xale. Waaye li nga wax dégg naa ko bu baax, ndax gisuñu papa gisuñu yaay, chaque jour yaa ngi ñuy teg ci yoonu siraatal mustaqim, te boobu ba léegi mosoo ko wàcc. Li nga wax dégg naa ko bu baax, te incha Allah rabbi dinaa ko jéem a jëfe ci kàttanu Yàlla.
Dañ sa xel di nekk, ndax àq bu sew la bu dox diggante borom kër ak ki muy denc, mooy bàyyi ko ci xalaat bu ñaaw, te dafa am xalaat yu ñaaw yoo xam ne la ñuy jur du rafet ci biir kër, ndax mën na àgg sax moom mu am ci bàkkaar wala nga yóbbu ko yow. Kon nag njort lu ñaaw dafay yàqal borom kër ci di kanamu soxnaam. Fexeel nag ba bu mu koy am ci yéen.
Incha Allah.
Nit nag mënul mat, waaye daal nañ dem suñu kem kàttan. Loolu daal laa la doon dénk, ndax loolu moo ciy sama warugar.
Mais ça fait du bien nag vraiment.
Si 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 si, non, man la gën a neex. Moo tax nag tey moom ma ne non non, man def foog ñu génn, xam nga, am benn affaire bu daw bu ñu def, xam nga.
Baaxul.
Waaw, mais ki
Ay waay, tabet na as. Ma la séenee pour man Nabou nga toogal.
Nabou man. Ay sànni xeer yow.
Yow doo gor.
Dama nga entraîné ji.
Waaye bàyyi ma nga naa man ay entraîné, yow doo gor de. Mais xul yow mën nga ni ñëpp nga bëgg a jël quoi.
Bon, doo dem entraîné, su ma entraîné.
Waaw, nii la.
Su ma paree jël yéen naa ñëw ba sa gaal di nga mën nga doo gor wala di nga su ma ñëwee ba sa gaal di nga ma wax man nga doo Sax yi nga wax yow waxuma ko, bàyyi ma fekk la gaal, demal sa entraîné ji moo gën.
Tabet na as bi rek soxna sa. Mais wuy ma, wuy ma, bii nag teega bu dëgër bu baax bi la de, dégg nga.
Xam naa li nga entraîné da nga kaa taxaw wax ko bopp. Booy, lan la mooy sa problème yow?
Nan daje gaale
Maa lay xaar, maa ngi ñëw léegi sa gaale, bu ma xaaree man maa fay, bu ma wootee man maa fay ñëw.
Yow baax na, on se connaît. Yow bala ma jël yaay jël leen mel ni car rapide.
Tey booy bi non, ma ne ko Abdou Sall la nii rek la mën a mel.
Mais wax nga lu garaaw de.
Ci lan?
Genre affaire Nabou ak sa façon dundin quoi.
Façon dundin, ça veut dire kon yow li ma la wax doyu la.
Baby, keroog bi ñuy waxtaan si kër ga, dama la laaj ndax tu es marié, nga ne ma déedéet. Ak fi réew mi toll, boo marié wul am nga gel wala am nga gel, je sais pas, parce que Nabou da mi may jaawaleeg Nabou, donc kat mooy ñun ñu demee noonu.
Waaw, tey doon nañu waxtaan ci lu bari man ak yow, moo tax ma andi la fii. Dafa tombé nag, mais tombé moo waral ay gaaf, n'est-ce pas?
Te yaakaar naa lu ma la waxul mënoo kaa gëm. Te pour man ma wax la moo tax nga gëm ma, n'est-ce pas? Pour cadre Nabou bi muy ñëw, Nabou sama ex la woon.
Ok.
Nabou dund nañ man ak moom 10 ans.
10 ans.
Si ñëpp moom lañ ma xamee. Yaa ngi comprendre? Te yaa xam ti moo tax mu dugg ci loo xam ne waru ci woon a dugg. Parce que topp na ma, takk ma, takk ma, takk ma. Ma ko doon xaarloo, c'est parce que maa ngi doog comprendre ne sëy du sa léppay mat ngay doog a mën a takk jabar. Foog nga takk lii ñëw di ñëw di la fekk, n'est-ce pas? Bon, mu yaa xam ti dem sëy ak benn paa, sëy bi matul sax un mois wala bu ko matee tamit ci lay am, mu divorcé. Sama xol yàqu woon na. Sincèrement parler, amatuma woon xolu bëgg. Mais depuis ma nekk ak yow ba léegi, je te le jure, maa ngi sentir sama xol di commencer defarwaat. Wax mooy andi wax nag, du li kii romb tax mooy waxee nii. Non, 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 dafa tombé. Te pour man, man maa la war a wax yow loo gëm. Tey aw ma jot ñëw Soña di naxante ak yow, aw ma sax temps boobu noonu. Ci cadre takk jabar boobu ngay wax, musuma am soxna. Te bëgg naa ne yow na nga nekk sama soxna. Yaa ngi ree te nee na reetaan wax la. Wala pare woo bu nekk sama soxna?
Même pas sax, mais bébé, benn affaire dafa am comme li nga wax rek. Tey defe naa il est temps que man ak yow ñu waxante. De ce fait ñu gën a xamante, xam nga. Comme li ma la waxoon keroog, je me sens très bien avec toi.
Dëgg la.
Te wax dëgg fa Yàlla, je pense bien que yaa ngi commencé bokk sama vie. Man nag boo ma woon que ni dinaa genre dinaa nekk ñuy góor keneen ku dul Ousmane, parce que depuis ma nekk xale ba tey Ousmane laa mës a bëgg. Certes c'était pas partagé ndax moom xëy na li mu gisoon, mais man ma nekk xale ba nii, même bi ma nekk Paris yëpp, Yàlla xam na ni liggéey, jàngi suñu toog. Mais bi ma ñëwee fii ak situation bi ni mu demee, xam nga xëy na liñ naan Yàlla ak dogalam, jàmm ak pexeem.
Dëgg la.
Franchement, depuis man ak yow ñu xamante ba léegi, changement bu bëri dafa am si man. Waaw, parce que déjà comme par exemple man ak Sofia, suñu rab yi jubawuñu woon quoi, mais léegi ñu ngi xaw a déggoo tuuti tuuti, tu vois. Am na yenn yoo xamante ni maa ngi ko doon def peut-être di jéem a am Ousmane et tout, mais je vois que ni changement am na bu baax a baax. Donc comme li ma la doon wax keroog, franchement bëgg naa man ak yow ñu egg fenn fii. Man nag damay def benn affaire, je suis pas parfaite, dama lay dénk sama bopp, nga wan ma yoon bi, xamal ma man maay kan. Mais franchement nekk ak yow neex na ma trop, te gëm naa ni man ak yow bu ñu continuer sur cette lancée, Yàlla mën na dogal dinañ sori daal. Am naa yaakaar bu baax a baax, parce que xam nga bi nga ñëwee wanoo ma affaire de xaalis, gonni woo ma affaire de matériel et tout, da nga ñëw naturellement ci ma mësul dugg li plus naturel, yaa ma si dugal ay may ga, xam nga, ay yenn milieu yi may dem mosuma ko woon dem, mosuma woon xalaat ni dama fay dem. Xam nga danga ma mën naa ni danga may yaraale benn côté aussi, yaa ngi may xamal àdduna. Waaw, yaa ngi may, man daal je me sens très bien avec toi, te bëgg naa nekk ak yow aussi, franchement. Xaw ma nag.
Parce que Sonia, man fi nga daan rek foofu laay commencé, mooy naturel bi. Gis nga nit, da ngay wane li nekk ci yow. Xam lu ma gëmul? Ne la nii laa mel, takk la nga ñëw sama gaale, la ma doon wax yëpp doo gis xaaj bi.
Dëgg la.
Life bi loolu moo fi nekk. Wane tànk nëbbu bopp amul sens, lépp ci yow la bokk, n'est-ce pas? Kon dama bëgg li ñuy dund nii maa ngi yow, ngala Yàlla jàppale ñu, ñu continuer suñu naturel bi, ñu ànd nekk benn. Lu fanaan ci yow yenn si man, wala lu yenn ci man fanaan ci yow, noonu lañ koy waxee. Noonu ñu gën a góorgóorlu, gën a jàppalante, man loolu laa bëgg. Sa rongañ dootul génn ci àdduna.
D'accord, léegi.
Pour mbëggeel rek dañ koy dund ba mu jeex.
D'accord, gëm naa lool. Léegi pour noonu yëpp commencé tamit.
Mais nag
Tu m'avais promis que ni bu ñu ñëwee, man affaire de fóolu yow moom, affaire bi simb yooyu noonu ba tey dafa ma intéressé.
Te loolu dañ ci ñëw après.
Non, non.
Non, wuy ma, non, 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 léegi nii moom.
Léegi non, sérieusement, xaaral ma xajal la sax Déjà.
Non, non. Eh, toogal, non, s'il te plaît, wuy ma, waaw, wuy ma, man maa la ko wax, naa ko def, dinaa ko def.
Kañ nga koy def?
Prochaine fois bu ñu àndee plage, ma simbal la simb bu wàcc.
Déggoo ma de.
Yow fii nii am na espace.
Non, non, xam nga instant tamit yaa ma gën a xam, xam nga rek. Tey moom dama nekkul en jour quoi. Non, du question nit ñi sax, mais si mu soo koy def dañ lay seetaan, non? Ah.
Si tu le Yaa ngi koy bañ boobu ba léegi, yaa ngi koy daw.
Bàyyi ma préparé ko rek. Non, dinaa la ko defal, wuyu ma, dama la koy defal comme yow xamoo faux lion, loolu nga wax. Dinaa la defal lan mooy faux lion.
Kon baax na.
Waaw, mais nag kontaan naa de. Torop.
Maa la gën a kontaan.
Ak sourire bi Ah.
kontaan rek.
Te te te.
Jarmay lenge njulo manjay. Jarmay lenge njulo manjay.
Tey nag kontaan naa nag.
Ñoo la gën a kontaan.
Di ngeen ànd seen nii seet si ma nii. Ànd bu bëgg dee xanaa seen pantalon bi da ngeen ko déggoo.
Moom tooñkat la.
Ma da ngeen commencé di def loo leen di jënd rek def ko ñaar.
Non, mais gis nga.
Mais nag lii c'est très joli, wax dëgg Yàlla. Li ko dàq. Nar a bàyyi parents yi yàq ko nii. Franchement.
Vraiment, man moom je suis très content quoi, vraiment. Damay bëgg chaque jour bi am lii, maanaam di nekk ak moom vraiment, parce que xam nga rek fi ma toll ci moom. Mais lu ma nekk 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 ak moom, sama xel day dem toujours ci ay parents ak li fi jot a xew. Toujours loolu rek man moom ma xaw a jaaxal.
Yow dalal na sa xel. Sama papa mënul dund dundam bëgg a dund suñu dund. Loolu mënul sax nekk.
Ma copine, bu waxee noonu.
Bien sûr, Sophia.
Les parents, ñun ñoom lañ am. Tey jii lépp lu mën a am dañuy jéem rek waxtaan ak ñoom ba jubóo rek, naxanteeg ñoom. Loolu kese la.
Mais là.
Te yaay, non, t'inquiète pas. Te yow côté boobu bu ci am blocage, ndax lépp xëyul rek sotti. Tey metti na, xëy na ëllëg dina neex. Léegi ah, boo leen bëggee de mën naa leen boole ak nijaayu Abou Saliou. Moom de wax dëgg Yàlla ñëpp la boole njaboot leen. Boo leen
demee moom, boo ko defee moom vraiment dina ma gënal quoi.
Ah.
Dinañu gënal sax laay wax.
Su ma leen boole ak moom.
Fi mu toll nii moom vraiment soxla nañu mag boo xamante ni dinañu dimbali ba suñu diggante ñun ñaar mën a nekk, parce que actuellement nii soxlawuñu lenn lu ay conseil. Conseil kese lañ soxla, parce que li ñuy dund dafa metti, bëggante ñu war ñoo may affaire yi am ay jafe-jafe, ay affaire yu kenn xamul vraiment. Man moom loolu kese sama problème instant yi nii, loo ci mën a jàpp rek nga jàpp ci quoi. Yow moom wóolu naa la parce que vraiment lépp yow la quoi.
Non.
Parce que yow
Mais moom moo war a affronter sama papa.
Non, xala moom je pense que bu moo leen waxee ak moom, dina leen yedd fi ngeen war a def, fi ngeen war a jaar, li ngeen war a def, dina leen conseil su lu bëri. Moom wóolu naa ko ci. Je pense que affronter sax, je pense que du ci am. Dina leen xelal lu bëri daal. Incha Allah.
Waaw, baax na, incha Allah. Loolu de moom boo ko waxee yow dinaa ko gëm.
Waaw.
Parce que tey moom bu ma demee ba toog ak sama chéri nii vraiment. Yàlla ak yow Voilà, ma la ciy remercier aussi bu baax a baax a baax, parce que lépp yow la.
Waaw, bëgguma lii mu yàqu.
Noonu nga toog bu ñu seetaan, mais vraiment def nga ci liggéey bu rafet quoi, vraiment ma la ciy remercier waale bu baax a baax a baax a baax. Yow moom mention spéciale quoi.
Dama xam ne yéen ñaar ñëpp ñu baax ngeen te wax dëgg Yàlla mun ngeen ànd et tout. Ah, moom de wax dëgg Yàlla xam naa dina ci def lu mu mën bu dee.
Incha Allah.
Mën na ci def quelque chose, il va le faire, incha Allah.
Incha Allah.
T'inquiète pas. Sama copine xoolal instant mu ngi heureuse di reetaan di baax na daal. En tout cas daal kontaan naa.
Merci beaucoup, yow moom borom baax nga moom, vraiment lépp yow la moom. Yow moom lépp yow la.
Tey moom fii ngeen di réere xam
Non, du fi xaj nag moom, xam naa yow dañ lay jël benn journée spéciale ñëw yendu si la.
Yéen.
Mais Mais yow Non, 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 yow lañ seet si woon quand même.
amul foo leen prévoir dem sax. seen sañse bi.
Yow lañ seet si woon.
Da ngeen sonn man ngeen seet si woon.
Vraiment yow kese lañ seet si woon.
Ah, kii ngeen ma jox ngeen ma
Tooñkat la quoi.
Ah mais jàmbaar.
Kenn naka moom?
Lu bees?
Cool.
Maa ngi si jàmm ba.
Waaye sant Yàlla.
Ça va.
Man xam naa du ma guddee fii de, damay ñëw après dellu de.
Yow da nga doon man xamoon naa lu mu yàgg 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 di nga ñëw daaj. Ndax li ñu daje gàll Sofia moo tax bu doon loolu man du ma la gis. Abou Sall, yow kañ laa la gëj a gis?
Mais bro, yow liggéey bi da ngay liggéey, man damay xëy liggéey.
Abou Saliou, dama bëgg ñu waxtaan quoi, man ak yow. Man lan laa ci yow quoi?
Tu es plus qu'un ami, hein. Tu es un frère.
Abou Saliou, man sama diggante yow, sama frère bi may wax noonu, man dafa des ci man quoi. Li ngay dund yëpp yëg naa ko. Mais man maa la bàyyi ci biir ndax nee nañ sàcc bu du rëcc jarte yàqi nelaw, noonu lañ koy waxee noonu. Abou Saliou, man lan nga may nëbb sa diggante Sofia? Mais ngeen juboo, Ñàkk juboo, lan nga ma ciy nëbb? Lan nga ciy nëbb Ami? Ñëw naa sa kër, ñu may kalaame ak yow Abdou Saliou, am ñoom dafa ñaaw. Ami, Abdou Saliou gor nga, Ami gor la. Abdou Saliou, man xam na mooy sama problème. Lan moo tax ñun góor ñun mënuñoo yamale? Abdou Saliou, bul fàtte dénkaane ak waxi gor, gor rek moo koy téye. Ami, loo koy fen? Fan nga mës a paan yow? Ah?
Frère.
Non, xaaral rek. Ki nga àndal, bu dee sa chauffeur wala sa copain la, xanaa kooku yorul téléphone. Nga mën a woo sa jabar ne ko maa ngi ci endroit temps, nakate boobu fii nga fanaan, nakate boobu kër Sofia nga fanaan. Abdou Saliou, Abdou Saliou, bett nga ma. Yow lan ngay daw bay daanu? Gis nga nag, nekkaan nga ak Sofia instant bi. Gis nga Ami, yow nga xam noo koy gérer, ndax li ngay def ni sàcc ay la. Te Abdou Saliou, looy dof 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 lu ba Ami fippu, di nga amaat sérieux problème. Yi ngay def yëpp xam na ko de, dalaa bàyyi ci biir. Fexe la change na nga nekk mag, doo xale, magum jëmm nga. Sa responsable bi nga doon woote yow, fan la nekk ci yow?
Bro, da nga may dégg ma expliquer la. Xam nga dem nga kër ga, naam expliquer nañ la, waaye sama digganteeg yow amul réeroo. Boo gisee mu demee nii, c'est juste Sofia biñ ñëwee waxtaan man ak moom, xam nga ay pexe yi jigéen rek, fexe na moo fanaan ci kër gi.
Abdou Saliou, du may déglu. Li ngay wax nii nag may déglu, li ngay wax nii tegul fenn. Ay pexe jigéen, yow yaa nangu ñu def la pexe jigéen.
Waaw, mais koo xamante ne da nga ko namoon, yéen ñaar ngeen juboo, am na fu mu lay jàpp, da ngay obligé fanaan ci wetam, d'accord, parce que aussi tamit dafa ëmb sama doom. Ami mënu ma ko woon a wax leneen lu dul lii, parce que nii rek laa mënoon def wax ko ko pour mën a génn ci situation yi, parce que bu yëgee ni maa ngi dem ko Sofia, peut-être jigéen la, fiiraange mën na dugg.
Ami sanal la.
C'est ma femme.
Mais lan nga koy nëbb?
Non, du yow déggoo li ma la wax.
Dégg naa li nga wax bu baax. Li ngay def nii ci nga gën a sa bopp problème, ndax tôt ou tard dina ko yëg.
D'accord, dina ko yëg, mais bala ma koo yëg man dinaa ko waxal sama bopp, parce que xam nga lan la, yow li nga war a comprendre mooy situation yi may dund, yow rek yaa ma ci mën a génne, frère.
Mais
te li nga ma ciy génne mooy, xam nga ñëw nga fii, tase nañ ko ñoom Sofia, waxuma la dara.
Loo may wax?
Waaw, defal ndànk, dama doon xaar bés bu rafet ñu toog man ak yow, parce que yow mosuma dugg ci dara te yëgalu ma la ko.
Mais Abdou Saliou, da nga maa nëbb sa bopp laa la wax ba ma xamal ko sama bopp. Lan moo tax?
Ok, man nga
Wala yow da nga ma jàpp ne boo ma waxee da ngay fanaan Sofia, damay dem boole la.
Non, du ay affaire de boole, parce que biñ dalee ànd ba léegi loolu mosu am sama digganteeg yow. Li tax ma def ko du dara. Retourné naa waat, gis naa sama jabar accepté ne waat ma pour nekk ak man, loolu dong la. Aussi tamit xam nga yow sa waaye tamit Sofia dama ko namoon de, wax dëgg Yàlla. Te fan yii may bëgg a rey ay xeetu jël jëlem temps yi daa tubaab gi daa changé de.
Abdou Saliou, man dama lay xamal benn affaire.
Ah, wax de.
Damaa tiit ci yow parce que da ngaa nar a dof doflu ba Ami dem. Kenn ñaanu ko Yàlla, da nga may déglu rek. Mais gis nga lii raam nii ci ñag bi la jëm, te di nga ne xul yow waxoon na ma ko. Du ne nga da ngaa nam jël jali ah.
Mais Alaaji, jal-jal yi dañoo bari te nuroowuñu. Bi ma daan daj ak bii Sofia bi nekkoon démb ak bii am na changement, ndax yu bees tàq la ma dajjal. Te nag bakkan fu mu amee jàmm la bëgg.
Loolu waxu góor la.
Waaw.
Fu mu nooyee rek. Mais nag soo tasee sa kër di nga ko defaraat sa bopp, ndax man xul yow su ma def ci ne.
Dama wuti ku lay taalal cuuraay.
Man léegi ma am ko.
Ñàkk nga jom trop.
Man nii man de su dee nii laa la dundee yow yàlla mu am. Yow lu leen nga def ni noonu laa la def.
Soña wax na ma lépp.
Man xul yow yàlla waaye bu Eh, bàyyi Soña tuuti.
Soña wax na ma lépp. Moussa Mayga.
Waaw, ba tey waaw, am problème. Moussa Mayga, Mayga laa ko yóbbu. Des na yeneen ak yeneen yu war a ñëw, des na Simba, parce que damaa def sama liste ak moom.
Ar boobu it. Din Ar gay boobu it.
Yow.
Jarmay lenge njulo manjay, jarmay lenge njulo manjay, jarmay lenge njulo manjay.